Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Gambia, nuyu naa di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ne welcome to the Gambia Football Show brought to you by Jollof Pro Bantaba. Tey nag time bu ñu xam ne dina ot suñu bari, normally during the day lañ dee ñëw, waaye duuti suñ tight schedule si moo tax ñu ñëw time bi. Xam nga, man la seen xarit, seen doom, coach. Te ma deputise Chama moom moo xam ne time difference dafa bari right now. Japan moom ñu ngi si beneen world. Waaye without too much time, mu introduce suma partner bi, Seni. Moom ne he's a regular in the program. Seni, welcome.
Yeah, coach, happy to be here as always. Like tey moom xam naa gars dañoo wax ne, wow, at this time of the day, but as usual, we're gonna give the best of news. So I'm happy to be here. Maa ngi nuyu ñoo xam ne tam, gars ñu ngi seetaan. So it's a pleasure.
Thank you, thank you, Seni. Tey nag waxtaan bi moom xam naa ne du gudda, xam nga, but we have few topics. But before going further, dama wish all our Muslim brothers and sisters in Islam, di leen ne Ramadan Mubarak, Ramadan Mubarak. Gis nañ ne tey weer bi feeñ na ci place yu bari, so incha Allah rabbi ñu ngi yaakaar ne ëllëg la ñoo commencé oor. So di wax ñëpp ne duga see bismillahi rahmaani rahim, génn alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nangu ñu suñ oor, nangu ñu suñ ñaan, xam nga, di jégalu, di jélale, xam nga, di baalu ak ñëpp, di baalu ak ñëpp. Waaw, parce que weer bi moom weeri promotion la. Waaw, so loolu laa bëggoon ñu ko nuyoo bala maa dugg si topic si. Waaw, topic si moom tey li ñoo discuss mooy, first of all, mooy li the under 20 seen match bi against Benin in the All Africa Games. Loolu la ñu njëkk a discuss. From there ne ñëw, gis nañ ñu ngi si match te international break baa ngi war a ñëw, te still na dégguñ dara regarding the Scorpions, ñu ne sama team bi, ñu discuss ko. Ba pare tamit am na bu nekk di go on right now, which is the President Barrow's tournament. Boo tamit xam naa ne is political, but it's also football. So xam naa ne nañ si wax tuuti rek, ñu si bañ a sori pour ñu def suñu xalaat. But without wasting much time rather, Seni, Gambia play nañ barki démba against Benin, ñu draw 0-0. What is your take in that game?
Well, I wasn't able to watch the match because of few commitments or engagements, but from the things I have heard or from the things I have seen, it looks like the team should improve going forward. Though match day one la, so we have two more games to play. Doing against Benin, I remember the last AFCON under 20, we had the opportunity to be in the same group with them or in the knockout, we defeated them. So I believe that the team will gel because this is a new under 20 team. So I believe you should give them time, balaa WAFU competition bi di start. So I understand that people were like, I hope this team will do well, this, that, but still, we are still in the start of things. So hopefully, the team will get better because we play against the host country, Ghana. So we just gotta be ready for this. So game one la, 1 point, which is not really bad. But I believe the team will come good.
Ok, Seni, jërëjëf. Man tamit suma wax bi moom, I think man, for me, it was not a bad game, but to many it was, déglu naa réaction yi ne team bi baaxut, team bi correct bu play bi baaxut nii ak nii. Guys, this is football and football is a process. Ok, xale yi nii, like, kañ la guys yi ñëw together? Not long ago, understand? For me, the performance was good. It's just like little details moo des. Da nga gis ne collectivity bi dafa lack, minante wuñ, xamante wuñ. But then Lai as the coach learn a lot, the players themselves learn a lot. Man, there is a player in the team, understand, who is close to me. After the game, xam nga lu ma wax? Mu ne ma cee, mu ne ko na, mu ne ma maa ngi soog a play football, because as you can see the game, it was, no, it was very intense. The intensity of the game was out of this world. Plus, like, the Benin were very, very physical. Understand? When I was lucky to watch the game, I watched the entire night. Understand? So it was very intense.
And our boys created a lot of chance. In fact, we even scored a goal. We scored a goal. Understand?
Yeah.
But Yeah, it was a clear goal.
Disallowed.
Ak foo mun a xalaat, first pass yi, he was onside. So tamit beneen ball bi defee laal tamit, defee fu mu ko laalee mu dem. He is also eligible to access that ball without anything. So man li ma gis rek, improve ñu war a improve mooy the build up play is not there. The connection from the midfield to the attack is not there. We are playing like 4-3-3, but it was more of a 4-5-1 formation because Mansour Mbaye was isolated a lot. Plus our two wingers, Abdurrahman Job and Ismaila, they were very wide, wide. Understand? And normally, knowing like Bojang, he always have five across the midfield. When five mooy his flank players, they play narrow, they come and join the three in midfield. Bu mun a dominate midfield bi, mun a am more possession. Nga gis ne gap between them du bari, moo tax mu a jox moo tax gars yi mun a am that space, that little time between, a little space between them pour gars yi mën a create mantras pour mun a possess ball bi, which unfortunately was not happening yesterday. Moo tax ñu bëri doon wax ne play bi baaxul because they are used to seeing like the last under 20, the way they were playing. But guys, come on, this football is a process. I believe ne going forward, next game you'll see massive improvements. Was Lai also is a top coach. He knows. Understand? Xam na ne lii mooy problème bi, lii la war a adjust, lii la war a yokk. So hopefully daal, xam nga, things will change. Te maa ngi ñaan Gambian si nañ rally behind this team, ñu support leen like ñu support our teams yi. Xam nga, criticism moom is normal, but let us be more supportive, understand, than criticizing this team. Xam nga, it's too early to be saying such words, xam nga. Yeah, loolu daal laa gis daal.
Just to add to that, xam nga, this is a new under 20 team, so competition is just like a preparatory stage to the WAFU competition itself. Xam nga, so and tamit Nations Cup bi next year la mooy nekk 2025. So I believe that they still have time to gel. So I understand people saying that the team should improve, but we have a lot of time going forward. Te xam naa ne Bojang will take note of these things.
Yeah, dëgga, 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 dëgga. Waaye seen tamit loolu tamit leneen tamit naa ko si wax. This thing goes to the federation. Soo gisee like am these difficulties or players play di performing nii, ñàkk a collectivity bi, because we do not have a proper setup. Understand nga? If we had a setup like on under 17 boo xam ne mu ngi fi woon, then problème bi du happen. Understand nga? Because dafa mel ni da nga graduate from one level to another. So I think it's about time the federation appoint an under 17 coach. Understand? Because most of these players, you understand, they are 18 and below. Ñu fa nekk. So I think it's about time GFF ñu work on that, appoint an under 17 coach. It's very, very important pour mu mun a prepare the next generation. Nga gis ne dafa mel ni like dafa mel ni jógee fii dem fii la, comme like Barcelona seen Castilla yi rek, the way they operate. Understand nga? Gis ne Real Barcelona seen senior team bi lu moo play, yeneen catégorie si yee ba si suuf loolu la ñoo play. So transition is very easy because li nga def fi da ngay fekki fële. So man daal, going forward daal, man dama yaakaar ne daal loolu lañ war a wokkoon. Xam nga, xam naa ne seen moom luus nañ ko because da koy am naa fi la ji kon mën naa fi nekk maa yéen ñu waxtaan. Xam nga, maa ngi gis seen comments tamit, so you can also throw in questions if you like, then man tamit ma wax si suma xalaat, xam nga. But to be honest, we have to work on that because mun lii mënut a continuer every time suñu waree play competition, 6 weeks before competition bi ñu dajale ay players. Foofu collectivité dafa mën a am. Players have, they came from different clubs, different backgrounds, understand, xamante wuñ, ñu war a dajee. Te in between those campaigns sax, su bëree bëri 3 days la ñu spend together training, understand. Xëy na su tamit war a jot a week before tournament bi, gars yi doo ko dugg a camp. Loolu tamit du help, du ñu dimbale, xam nga. Aye, so am na ku wax ne mu ngi nii kii ka ni Froya mu ngi, "The coach needs to tell them to control the ball." Well, I believe ne like knowing Lai, understand, like that's where he likes to play football, and you can even hear him shouting on the touchline.
Ci game bi naan téye leen ball bi, téye leen ko, téye leen ko, xam nga, because live noonu lay play, xam nga. Boy Bakaw mu ngi it wasn't bad, it wasn't a bad game. Yeah, to me also it wasn't a bad game. We need to because we had enough chances to win this game. For me, Manson Boy could have won the game easily, xam nga. Even that Pogba guy, number 8, moom tamit amoon na lu dafa slip, xam nga. The team will improve going forward, and I believe that, xam nga. Froya mu ngi we need to have a test game with another country after this tournament before WAFU. Yeah, I know Eli will take note, and the federation also will also take note. Xam nga. But I think this is a good preparation. For me, this is a good preparation. You're gonna have a better preparation than this because you are preparing for the WAFU and you are playing a competition. Understand? So I think moo tax ma ne this is a process, it's a learning process boo xam ne line su ma jàngeel bëri, place su ma jàngeel bëri. Dégg ma leen su ma fi wax ne am na benn player bu doon play after game bi, daf ma seen si mais ma cee ma ne ko nag mooy ma maa ngi soog a play football. So which shows ne moom mu ngi doon experience, xam na ne léegi moom he must raise his game in order to be compete to this level or at this level. So moo tax ma ne fii la experience di come in play, fii la jàng bi amee njëriñ. So they will improve, man I'm sure they will improve because moom ni mu ko waxee am na ñeneen ñeneen ñi feel the same way, same time, because xam na ne ñu players ñu ne dañ ko discuss. So going forward, the team will improve, I'm sure of that, xam nga. Yeah, where they lack of ball control, then again the team will improve on that. Man maa ngi ko comme GFF nañ try ñu make sure ne ñu put structures in place pour catégorie si nii mu ñu mun a am a good setup right from under 17 to under 20, xam nga. If possible diggante bi under 18 ak under 19, xam nga, ñu ko am, xam nga, it's very important. Yeah, so next topic bu ñoo dugga nag mooy national team. Comme ni ma koy waxoon rek, xam nañ ne Gambia week bi di ñëw nii international break dafa am all over the world, te dégguñ Gambia wax si dara, dégguñ GFF wax si dara. Loolu nag lañ jee jooy saa yu nekk di ko ñaxtu pour ñuy am test games. Dafa ma demal su rek dafa dimbale coach bi mu gën a xam place, invite place soo xam ne ñu ngi perform parce que te ñu am si ñoom te mun a get used to them, mun leen a play. But loolu tam fu mu mun a xam tamit foog nga appoint coach, te currently ñun amuñ coach, which is a big question mark for everyone. Man personally wax naa ne we have here to June pour ñu appoint coach. So lu tax ba tey appoint coach, I believe that the technical and technical development committee they are doing their job, because gis nañ of recent candidates bëri ñu ngi leen a génne si social media ne ñu ñoo bëgg a job. So I think it's our time ñun tam ñu act fast, understand nga, on it, because people are losing patience, understand nga, xam nga. Te nit mun naa wax ne sax soo gisee match bi sax play wuñ test match break bi because of loolu play part, xam nga. So the urge GFF and the government tamit ñu work on that ASAP. Waaw, man ñëw si beneen topic bi, which is gis nañ ne President Barrow mu ngi organise competition district bi. Gis nañ ambiance baa ngi bari, play bi foo dëkk ñu ngi play, dëkk yi fa ngi play, mu ngi joxe su na fa xaalis su bëree bëri bëri, jox na team si ay 30,000 pour preparatory money, joxe na jersey, joxe na everything, which is not bad, which is not bad, xam nga. But then again, he's a politician, he's doing it for politics, understand nga. Moo tax this lii dafa sensitive trop pour nga mun see wax. But man, I will still talk how I feel or what I feel about it, xam nga. Man personally, ñu ngi am this FA Cup boo xam ne mu ngi fi, FA Cup bi amul sponsor. So when I was thinking, understand, President Barrow muy organize this cup tournament competition, it's not comme rek, it's not bad, but I think it would have been better su ko defee si FA Cup bi, understand. Dama ñëw tey FA Cup bi ñoo ko tuddee di President's Cup, mu nekk loo xam ne any président buy ñëwaat rek cup bi sa bos la, understand. FA Cup bi président bi mooy moom mu la ñoo tuddee cup bi, moo ko sponsor. So comme like nga am Spain, yaa ngi am the Kings Cup, Copa del Rey, yeneen dëkk yi ba da nga gis ne King Cup bi kaw kenn. Comme tey soo demee Angleterre, FA Cup bi royal family bi ñoo ko dee joxe. So ñun tamit Gambia tamit war nañoo mën a am FA Cup bi mu nekk cup boo xam ne President's Cup lañ ko tuddee. Président mun naa ñëw, aussi mun na ñëw, vice bi ñëw, au first lady bi ñëw, understand.
Ndax cup bi mu gën a am ambiance, mu gën a am doole, no mu gën a am doole. Imagine ngeen tey président Barrow mu ne ok, président cup bi joxe naa $2 million, winner bi goes home with $1 million, runner up bi go home with let's say two 500,000. The other 500,000 dañ ko jox, dañ ko séddale team yi nga xam ne dañ doon compete si competition bi. Te loolu su xamee tamit, I believe ne GFF tamit should also look at the format of the FA Cup. Pour man, FA Cup bi, understand nga, dañ ko war a check out. I know the challenges that the federation is facing, which is lack of playing grounds, football fields, understand? But like suñ try defal fields yi pare mu am lights, ñu am night matches, I think dina wàññi lu bari te dina tax FA Cup bi format bu ma bëggoon ñu use dina easy. Okay, we have 34 teams. If you combine the first, the second division male, I'm talking about the male first, male, 34 teams. You have 16 in the first division, 18 in the second division, nekk 34. Léegi we have this region, seven regions yoo xam ne they are competing in the third division. So imagine léegi ñu ne region si seven yëpp dañ faa jël génne 30, ñu boole ko si 34 bu fa nekk, mu nekk 64, which will be a number boo xam ne dina easy pour ñu mën a play knockout. Léegi, for example, ñu ngi seven regions yëpp, ñu allocate each region, ñu ne dañ need each region mu nekk da ngay indi nangami team. For example, seven regions, ku ne soo dee indi five, dafa nekk 35. Léegi dañu xool region si nga ñoo ëpp teams, comme West Coast ak Banjul, for example, ñu ngi ne yéen a ngi am 24 teams, including KM, ñoom tam ñu ngi am 20 teams. Ñu ngi yéen, ok, region si yéen da ngeen a indi six teams, for example, six ngeen a indi. Yéen region si des, ku nekk mu indi five, understand? Soo ko adee mu nekk, for example, mu nekk 30, mu nekk 30 all together. Léegi 30 yooyu ñu boole leen, ñu boole ñëpp, dañoo boole together ak 34 bi nekk 64, ñu boole leen, ki nga dajale yaa xam. Imagine tey ñu war a génnee a team from North Bank, for example, ñu ngi, let's say, Barra United, ñu jëlee against Wallidan, ñu war a daje. Xam nga ne ñu imagine ñu war a play bi Barra, for example, seen field. Nga imagine Wallidan war a dem play Barra, loolu lan la moo def si waa Barra, nit ñi Barra, ñu ngi tey Barra ñu play ak Wallidan. Loolu is football development, loolu is football marketing. Xam nga ñaata nit ñoo yàgg a dégg Wallidan, mosu ñoo gis Wallidan, nga am di chance pour toog witness si Wallidan or a team from Basse. Loolu dafa neexal competition bi. Soo gisee FA Cup bi Angleterre mu am doole, loolu mos nga gis a team from the non league muy competition FA Cup play with the team in the Premier League, understand? Nga gis a postman, a painterman di play against, understand, a professional on the same pitch. Loolu it makes life li loolu it creates another thing in football. Why can't we have that in our league, in our football, understand? Surprise can happen. Imagine ñu ngi a team from Basse, tradition team, moo dóor Wallidan or moo dóor Real de Banjul. Coow boobu nee boobu noonu, Gambia football moo see gañ. So I think GFF tamit should look at that angle, even without the president sponsoring the league, the FA Cup. GFF should also look at that angle. But then again, comme rek la, the challenge is lack of playing fields, understand? Region si ñoo am na seen main field. For example, tey xëy na team bu play compete North Bank, xëy na ñoom Farafenni mooy seen Farafenni Stadium la ñoo play seen game si. So ñoom mën nañoo play Farafenni, mu nekk seen home ground bi. Ku war a play ak team yi nekk North Bank, nga dem play fa Farafenni. Ku war a play team yi West Coast, nga play Brikama, is in town, understand? Ku war a play ak LRA, nga dem play Soma si field bi. Xam nga, ku war a play ak team yi North Bank ah fii URR, nga dem Basse. Xam nga gis ne football bi dafa diverse, ku nekk sa gis sa bopp, because FA Cup bi dafa war nekk national, mooy moom mi ne national cup boo xam ne all national league teams, leagues la dañ si war a participate. Comme Angleterre, ko xam ne yaa ngi play si national league bi, muy fourth, second ba third, loolu lañ am, da nga si war a bokk. Te the format is very, very easy. You have 34 first, second division. You only need 30 from the third division teams. Let each zone, each region, you play together.
Ba mu des nombre bu gaay bu ñu alloqué tam. Su desee loolu, ñu boole ñëpp, loolu la ñu dem, xam nga. So I'm urging the federation, understand, pour ñu work on that, am understand. I think if they work on that sax, understand nga, defar ko, defar a proposal, they can take that to the ministry, to the minister, understand, jox ko ne ko this is the plan that we have for the FA Cup, and we want to name it after the president, and we want to name it after the president. So next minute di nga gis ne président bi su gisee idea, because comme they are politicians, nga gis ne FA Cup will now be nationwide, not only within the Greater Banjul area. Léegi dem na nationwide. Di nga dem ba URR sax dañ fa play FA Cup match. So te mu waa URR, so loolu dina tax mu sawar si pour ñu ko sponsor. So lii mooy tamit li ma si bëgg a wax si regarding this FA Cup and this President Barrow's competition. Okay, Boy Bokar is a good idea. Yeah, I think and it's doable. Okay, Solomon Jai mu ngi, any update on the Farago football pitch? Why is it taking too long to get it playable or available? Jërëjëf, Salum Njie. I think it's playable because KM division games ñu ngi fa go on, understand nga? So xam nga loo mean si is it not playable? It's playable. Te ñun at Manjai, ñun we are doing our bit, understand, pour make sure ne park bi ñu mun ko use because it's also been rent. Teams yaa ngi fa trainer, teams yaa ngi fa am test match. So xam exactly lan nga mean nag, but we are working Manjai anyway. Bëgguma see sori sax because comme ni koy wax rek la regarding Manjai, I think we have someone who should talk about Manjai. And with this man, I'm the first second vice president, which I mooy sama position. But then again, we have a PRO, understand? Am na ko xamante ne moom moo nekk si wàllum park development bi, understand, with the federation. So I think ne moom will be the better position pour wax si affaire Manjai. Comme ni ko waxee rek la, I'm here as co-chair, understand, representing the Jollof Football Bantaba. So dama bala rek, understand nga, bi moom du ma si mën a sori because it's something that I promised, it's something that I agreed with the committee, understand ne anything regarding Manjai, the committee should delegate someone to talk about Manjai. So I don't think I'm in the position right now to do that. So when committee join on the green light, I could have said much about it. But we rest assured ne the committee is doing their level best to make sure ne Manjai, understand, dina nekk next year, inshallah, nañ ko mën a use pour league bi. Yeah, artificial ground bi, anyway, loolu tamit mooy committee bi can talk about that. Yeah, so guys, tey na show bi nag guddut, lii la woon rek, mën nañu discuss ko ak yéen. Solomon mu ngi ñëwaat de, mu ngi naka, I'm not referring to the grass pitch. Okay, artificial turf nga mean, yet still my answer still remains the same. The committee, I think you can engage the committee, understand, through our secretariat. Then ñoom nañ la jox update of it, or engage in PRO bi, xam nga. So ñoom nañ la update, but man at this si platform bi mënu ma la solo lu bari, or better still, you can engage me si suuf ñu waxtaan, xam nga, boo ma loo bëgg a wax mu mun a waxtaan si. But on this platform, I don't think that I'm the right person to talk about the Manjai Sports Committee things that, understand, regarding from giving updates of results and things like that. Yeah, so comme ni rek, di leen jox dig daje, xam nga, ban ba beneen yoon. Tey nag mooy time bi gàtt na, xam nga, man kay Yàlla série mu fi nekkoon man série dem na te caama moom right now, comme caam time bi dafa xat pour moom. So di leen ne very soon di ngeen ñu gis, di ngeen ñu déggaat. Ramadan Mubarak once again, di ñaanal ñëpp jaama, ñu or si jaama, dugal si bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil, di ñaanal ñëpp jaama, di ñaan Yàlla nangu suñ ñaan, nangu suñ or, xam nga. Di nag njaayeen yeeg sekkeen yeeg ndooyeen yeeg ñooñu heure ko jot na, xam naa du seen doole te da ngeen or nag, ngeen muñ nag, xam naa ñoo leen xiif. Waaw, ñu nañu am jaama. Good night.